Mbokk yeeg xarit yi, yéen ñi ñuy suivre bés bu jot ci sénégal7.com, ñu ngi leen di nuyu. Tey nag suñu waxtaan dañu koy tàmbalee ak yóbbante buñ ñu yóbbante, ndax population yi dëkkee ca Ngaay Mexe, jaar Mérina Dakar, jaar fi nga xam ni moom moo di Pexees, jëm ba Daaru Musti, ba sax Touba, ñoo ñu yóbbante ci njiitu réew mi. Dafa am foofu tali boo xam ni moo jóge Ngaay Mexe jëm fi nga xam ni moo di Thilmakha, di yoon boo xam ni day désenclaver Sénégal fu bëri. Booy dem Touba gaaw na, ndax du jar ngay dem ba Kébémer. Boo jaaree tamit foofu noonu dem bëgg a dem dëkk yooyu, ay Lompul, ay Sagataak, yooyu yëpp nekk na tali boo xam ne tali bu am solo la, tali bu stratégique la. Waaye tali boobu dafa am problème, ndax dañ ko xolli woon, war ko defaraat. Ci discours président de la République mi, son excellence Macky Sall, 31 décembre bii passé, dafa boole ci perspective yi pour at bi ne tali boobu dinañ ko defar. Ma koy fàttali ni ab président, 3 weer de léegi moo des ngir at bi jeex, waaye sa diggee boobu boo moytuwul doo am de, ndax tali ba tàmbaliwuñ ko sax defar ba koy yeggali, te ñu xam tali ñaata temps lay durer. Ñi fa dëkkee dénombré nañ gum lu toll ci 6 accident yoo xam ni ñàkkum tali bu normal moo ko andi. Loolu nag du lu yees ci Sénégal. Maanaam suñuy directive président de la République mooy poser problème, ndax nit ñi fonkuñu ko. Président de la République mënul nekk fépp, waaye président de la République mooy njiit. Gis nga, bu joxee directive, ñi nga xam ne ñoo di ministres yi, ñi nga xam ne ñoo di gouverneurs yi, ñi nga xam ne ñoo di directeurs généraux yi, ak képp koo xam ni directive boobu laal na la, waratoo tëdd, waratoo nelaw tant que directive présidentielle boobu exécuté wuñ ko. Mais loolu pour mu am mooy njiit da ngay saytu, di xool, di contrôler, waaye tamit di sanctionner. Bu fekkee da nga joxe directive, yow si wàllu boppam nga fàttee directive bi, ñi ko war a def duñu ko def. Li war a am mooy président dafa war a am tableau de bord. Tableau de bord bi moom, en rapport avec son directeur de cabinet ak premier ministre, dañu war a xool lépp loo xam ni moo di directive présidentielle, lépp loo xam mooy promesse présidentielle, ñu koy xool di ko saytu, bu si nekk ñu koy évaluer ak échéance, naan bu ñu yeggee ba septembre lii war na fekk mu pare, ngir nga mun xam ndax affaire yi am na début d'exécution waaw wala déet. Loolu moom mooy gouvernance bu normal. Loolu la ñuy xaar ci suñuy njiit, mais pas ñuy nekk di politique toute l'année, tous les mois et tous les jours. Xam nga ñoom ñoo koy wax chaque fois ne le pays ne peut pas être en campagne électorale permanente. Mais loolu day fekk yow ci wàllu boppam nga départiru ci politique politicienne. Directive présidentielle nañ ci taxaw. Keroog bi jéye bi amee ca hôpital Magatte Lô te ay bébé génn ci àdduna, semaine ba ca topp ci conseil des ministres, président de la République dafa joxe directive ne maa ngi ñaan, maa ngi wax ki nga xam ne moo di ministère de la santé ak ministère bi nga xam ne moo yor en charge les infrastructures, ne leen nañu def audit, maanaam nañu dem ci hôpitaux yépp yi nekk Sénégal, ñu saytu li nga xam ni moo di seeni installation, li ci manquement ñu wax ko ci rapport, li nga xam ne lañ ci war a defaraat ñu wax ko ci rapport. Mbir mi di dem, mbir mi di dem, mbir mi di dem, mbir mi di dem. 3 mois après, li nga xam ni moom moo di jéye bi am Tiwaawan am.
Ci même circonstance yi am même façon bi, maanaam unité néonatale bi moo tàq ci ay bébé. Mais loolu bi mu amee, mais responsabilité bi, c'est une responsabilité partagée, à commencer par le président de la République. Yow, loolu am na Sénégal, nga ne nañ def audit, nañ la defal rapport pour ñu xam affaire bi fan la toll. Mais bu ñu deful rapport bi, da nga ko war a laajte. Mais ñañu waxoon tamit nañu def rapport bi, su dee di ñoom defuñu loolu, te d'après suñuy enquête defuñu loolu, ndax amul ay mission yoo xam ne jóge na fii Dakar dem ci 14 régions yi pour xool dëgg-dëgg lan mooy manquement yi am ci hôpitaux yi ak lan lañ ci war a corriger. Mais loolu, à partir du moment où amul, ñi nga xam ni ñoo amoon responsabilité bi, non, instant boobu lañ waroon tekki seeni ndombal tànk. Loolu concerné woon na ñetti ministre, muy le ministre de l'Intérieur bi nga xam ne moo yore protection civile, le ministre en charge des infrastructures muy Mansour Faye di goroom, ak ministre bi nga xam ne moo yore ministère de la Santé muy en son temps Abdoulaye Diouf Sarr. Kon mbirum hôpitalu Tivaouane bi, li fa xew, tout ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Diouf Sarr kese moo waroon dem. Ñetti ministre ñoo waroon dem, doo goroom di Mansour Faye. Mais comme que fii dañuy xool chaque jour kan moo gën a nooy bopp, ñu jël ko def ko agneau de sacrifice. Moo tax Abdoulaye Diouf Sarr kese lañ tekki ndombal tànkam. Sénégal dañu am problème ak décision yi président di jël, exécution. Ministres yi taluñu dara, DG yi taluñu dara, responsable yi taluñu dara lul politique. Ndax ñun ñoo jëlatul benn responsabilité di ko jox technocrate. Maanaam léegi pour nga tekki fii, pour nga am fi ndombal tànk, il faut nga politique. Politique nag, di gérer base bi, di organiser ay meeting, di organiser ay proximité, àndul ak liggéey en permanence pour doxal li nga xam ne moom lañ la dénk. Moo tax tant que ñun Sénégal ñu ngi am ay politiciens à la tête de nos ministères, à la tête de nos de nos loolu, de nos directions. Dem nañ sax ba léegi les secrétaires généraux nga xam ne en général daanuñu politique, dañuy politique. Léegi dem nañ ba les DAGE et les SAGE nga xam ni ñoom ci wàllu ministère ñoo yore administration bi ak finance yi, nga xam ni en général c'était des technocrates, daanuñu politique. Léegi sax pour nga nekk DAGE ak pour nga nekk SAGE, il faut nga bokk APR wala Benno Bokk Yaakaar, sinon kenn du la nommer. Lii nag moo tàddal réew mi. Tey si Ndakaaru Njaay, seetlu ngeen ni dafa taw journée bi yëpp, mais taw boobu andi ay bouchon, bouchon yu mag, embouteillage foo dem. Embouteillage foo dem bi du ay oto ñoo génn de, du oto yi ñoo gën a génn. Sénégal sax bañ nañ ko ba ñu bëri bu xasee ba taw rek du ñu génnati. Kon tey oto yi yokkuwuñ de, du looloo andi embouteillage. Li andi embouteillage yi mooy tali yi nañu waroon toll ñoo tollootul noonu. Maa ngi leen di expliquer. Tali boo xam ne da doon def ñaari voie wala ñetti voie, boo xoolee bu baax tey jii benn benn voie lay doon, ndax ndox mi dafay taaju ci tali bi, te suñu oto yii du ñu dugg ci tali, du ñu dugg ci ndox. Comme que du ñu dugg ci ndox, da ngay xool, gis nga boo wàccee pont bi nga xam ni moom mooy pont Sénégal 92, soo ko wàccee jëm Patte d'Oie, wala nga jël pont Foire bi jëm Patte d'Oie, oto yi ñu ngi fa mel ni ak ay embouteillage yu extraordinaire. Nga ne lan moo xew? Boo jëlee yoon bi di daw, di daw, di daw, di daw, di daw ba yegg pont Grand Yoff, si ngay gis problème bi. Dara nekkul ci kanam lu dul ndox moo fa fees dell. Léegi nag ndox mi fi mu fees dell, benn yoon bu ndaw moo fa des. Oto yëpp dañuy buuxante pour dem foofu ndax bëgguñu dugg ci ndox. Xam nga bu ñoom ñëpp bu ñu demee def freiner, ku ci nekk taxaw, day andi ci ginnaaw ay embouteillage. Mais ndox moomu waru faa mun nekk plus de 2 heures wala 3 heures de temps dans un pays normal. Su fekkee amul ay canaux d'évacuation yuy dox, mais am na lu ñuy woowee le système de pompage ak ay citernes. C'est-à-dire loolu bu amee, Ñi bu dañu war a def ay circuit, c'est-à-dire ñëpp xam nañ Dakar fii fan mooy les points yoo xam ne moom mooy les points bas. Mun nga def carte ne Dakar fii ak fii, saa yu tawee xamal ni day ndox daf fay taaju. Mais nga mobiliser ay citernes. Bu tawee, citernes yi bu ñu ñëwee, en 10 minutes, 15 minutes, ñu pomper ndox mi fa nekkoon. Ndox moom, bu ñu ko pomper, circulation bi rétablir. Mais ñun ñooy dëkk boo xam ne bu particulier, dëkk boo xam ne dafa am gaz, dëkk boo xam dafa am pétrole, dëkk boo xam dafa am 4500 milliards de budget, mënuñu pomper ndox pour que circulation bi rétablir normal. Waxaw léegi nag, ku mënul pomper ndox si 5, 10 minutes, est-ce que di nga dem pomper ndoxu kër yi nga xam ne moo nekk ci Kër Massar, ci banlieue bi, ak surtout léegi si yenn quartiers yi Dakar mu ñu wooye woon, ñu ko doon wooye ay quartiers résidentiels, nga xam ni muy ay Almadies, Wakaam, boo demee fi nga xam ni moom moo di zone de captage, ñooñu ñëpp ba léegi ñu ngi dëkk si ndox. Loolu di poser problème gouvernance. Nan lañ lay waxee ni dëkk bi mu ngi dox, les signaux sont au vert, te mënuñu sax pomper ndox? Ça pose problème. Loolu dafa nekk ay mbir yoo xam ni Sénégal dañ si war a taxaw, c'est-à-dire c'est des détails yoo xam ni suñu amoon un bon gouvernement, de bons dirigeants, dañu koy régler en deux temps trois mouvements. Loolu du lu nekk loo xam ni lu ñuy waxati la. May daanelee chronique li xew tey, li xew Sénégal ak li nga xam ni moo di actualité brûlante bi nekk ci toile bi, di def li nga xam ni moom moo di buzz, muy sorti suñu naataango Babacar Fall mi nga xam ni moom mooy moo yore, moom mooy responsable information ci rajo Futurs Médias. Moom nag dafa génn doon def réaction si li nga xam ni moom la maire de Dakar di Barthélémy Dias critiqué li nga xam ni moo di seen groupe de presse. Mais liñ si li si li si li si lëndëm, li ñuul si soow bi moo di suñu naataango bi Babacar Fall, di suñu xarit, dafa dévier, dafa def erreur, ndax propos mi, même su fekkee ni d'accordul ak li Barthélémy Dias wax, ñun la ñuy reprocher suñuy député à l'Assemblée nationale, lu ñuy reprocher waa réseaux sociaux yi ci wàllu saaga ak yooyu, moom warul wàcc foofu, ndax déclaration bi ñetti yoon yëpp dafa saaga, manqué respect li nga xam ni moo di autorité bu ñuy woowee Barthélémy Dias. Te man dama jàpp ni dans un débat entre intellectuels, waa ji bu joxee ay argument am, yow tamit war ngaa mun joxe say argument sans que mu am ay glissement bu jëm ci ay saaga. Loolu nag maa ngi si delloo si bu baax a baax suñu naataango Babacar Fall, di ko wax ni rek que mbir mi soxlawul yenn passion yi. Waa ji critiqué na sa organe de presse. Su fekkee ni dëgg la, jéemal changer. Su fekkee ni du dëgg, qui se sent morveux se mouche, noonu la tubaab bi wax. Kon dama bëgg ñu dépassionner débat bi. Chaque fois bu amee une sortie comme ça, ñun journalistes yi nañu bañ a prêter le flanc, parce que gars yi xamuñu kan moo tooñ, mais ki fayu la ñuy gën a jàpp chaque fois que ni moo fautif. Mbokk yi nga xam ne yéen ñuy seetaan ci sénégal7.com, lii moo doon seen jàngat, muy chronique li xew Sénégal. Seen mbokk Doudou Coulibaly di leen ko doon andil. Dox daje incha Allah beneen yoon ci yeneen waxtaan. Jërëjëf.